وجهت وجهي لمن لدي
وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد سادوة من خطئي وغمدي. صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا سمدي. صل عليه بسلام واغفر لوالدي والوقوف كفري. يا من أباني بالهدى أبي وأمي بالذي تقيمها نجيبا من العذاب والحساب بالمصطفى ومن إليه الانتساب. اكتب له خير سلام بسلام بآله وعنهما كف الملام. أنت الغفور اغفرا ولهما ولسوي الإسلام والترحمهما. لك تواجهت
Gannaaw ba sant suñu borom subhaanahu wa taala ci teew gi teew ci jotaay bi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seexul Xadiim, ñoo ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha suñu borom doon ko yàggal ci wéral ko ba li muy liggéey Serigne Touba lépp suñu borom bàyyi ko def ko soobee. Di ziare bu baax ak ñaanal suñu kilifa gi Serigne Cheikh Diop Makhtar, suñu borom doon ko fi yàggal ak moom ñoom Serigne Makhtar gépp. Dañuy daal di ñëpp maas ci dal, ñu bàyyi sëñ bi def ñaan. Su noppee kenn ku ne ci ñun sëriñ bi nee na nga jàng Faatiha ak fukki Ixlaas ak benn, ñu doon ñaan soxna Aysa Ngar. Bu ko defee ñu doog a tàmbali liggéey bi. Te ñëpp nag buñ tàmbalee ñaan ku dal, ndax liñ fiy wax am na solo ci ñun, am solo boo xam ne buñ sañoon ñëpp kenn ku nekk boo fi jógee liñ fi wax lépp da nga ko dégg ci sa nopp, taaral ko sa xol te fas ko yéene jëfe incha allah. Kon ñëpp maase ci dal, bisimilah.
فوزهما وقد رديت عنك. اكتب لكل منهما سعادة دائمة يا من له نجيما يا قابل المتاب في الغر والخيام من عتاب. سلمهما مع الأوجاع بالنفس والحسر ومن إهداء.
Waaw kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di njëkkante ak waxtu wi. Comme suñu kilifa yi day ñëw te ñu bañ jotaay bi yàgg lool, dañuy daal di jublu ci programme bi rek. Programme bi nag dañ koy tënk ci kàddu yu néew, muy ñeenti kàddu. Dana jox suñu Alaaji Sekk mi nga xam ne mooy yore culture daayira bi, bu ko defee mu soññaat ñu ci wàllu diine ak li nga xam ne moom la ñu woote, solo si mu am Ak nan la ci nit ki war a bàyyee xel. Bu ko defee bu danañ toppal sëñ Cheikh Diop Moustapha bi président d'honneur daayira bi. Bu ko defee mu soññewaat ci kàddu daayira bi, soññe ci mbooloo mi. Bu paree ñu jox Baye Abdou Guèye bu Mbàkke mu leeral bureau bi nga xam ne moom moo fas yéene yor liggéey bi ren, ak li nga xam ne moom lañ liggéeyoon daaw, liñ dajale woon nu mu toll, ak liñ ci finance nu mu toll, ak li fi des nu mu toll. Bu ko defee bu paree ñu jox kàddu sëñ bi Baye Sëñ Diop Maxtaar. Bu ko defee ñoom ñu soññaat ñu, sëñ bi ñaan ñu yewee ko déwén insha allahu rabbi. Ñu fas yéene lépp luñ fi def, lépp luñ fi dégg rek, kenn ku ne am pas-pas jëfee ko insha allah. Kon dañu daal di jox si Alaaji Sekk, bu ko defee mu ñëw ñi tàmbali liggéey bi insha allah. Bismillah.